صححت لي رب البرية البدن.
أزال قبل من خلوني بددا، سعادني رب البرية البدن. أزالت قبل من خلوني بددا، سعادني رب البرية البدن. أزالت قبل من خلوني بددا، سعادني رب البرية البدن. أزالت قبل من خلوني بددا. فديتني ربي بسر وعلن، ززات عني عداك بولن. رفعت ما زالني وما بدن مني منورا بفضل عدن. باركت لي في من جلا وما سكن، وظاهري وباطني فيك سكن. ملكتني ما اخترتني يا ذا زمن، وكنت لي بلا انتهاء بالأمل. سقيتني ما بغيبك ترا، سفرت جملة خلاتي.
Salaamaaleykum mbokku taalibe yi, tey nag ñu ngi file ci Daaru Minam ci kër Serigne Mountakha Bachirou Mbacké. Fii nag waa FONCAB ñoo fi ñëw ci njiital Serigne Mamor Mbacké mu Cheikh Ahmadou Mouhtada ngir ñëw jébbal seen daayira ki la di Serigne Mountakha Bachirou. FONCAB rek mooy fondation Khadim Rassoul Nord America, muy sénégalais yi nga xam ne ñi ngi foofu ci bitim réew di liggéey te ñu ci ëpp di ay taalibe murit, ñoo fas yéene ñëw file ci Daaru Minam ngir jébbal seenub ziar ki la di Serigne Mountakha Bachirou Mbacké.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir.
Mbooloo mi, dégloo leen ngir jëmmi Serigne Touba.
Kilifa murit yépp, noo ngi am mbégte di la nuyu ci turu mbooloo mi nga xam ni moo di fondation Cheikh Ahmadou Bamba bu Amérique ak Canada. Di jiital ci nuyoo bi, di ko def ci turam, muy kilifa gi nga nu booleel, muy Serigne Mame Mor Mbacke Mourtada, mu yebal fi rakkam ji nga xam ni moo di Serigne Abdou Lahad Mbacke. Nu di la nuyu it ci turu soxna Khady Sall mi nga xam ni soxna yi nekk ci Amérique yépp moo leen jiite. Di la nuyu ci turu Serigne Mbacke Sène mi nga xam ni tuut tànk yi nekk ci Amérique yépp ak Canada moo leen jiite. Di la nuyu ci turu mbooleem 40 jëwriñ yi nga xam ni ñi ngi taxaw ci kanamu mbooloo yi ngir liggéeyal Serigne Touba. Di la nuyu it ci turu ki nga xam ne moo nu boole yilif nun ñëpp, muy Serigne Fallou Samb. Di santaat Yàlla sunu boroom mi nu may nu teewaat fii tey ji te nu tal ko te ànd ak wér. Mbakke, daaw dañu fee teewoon, yëkkati fi ay kàddu, kàddu ya am lu mu def ci yow ba nga waxoon ni la la ca doy mooy ñu def ko téere. Téere boobu nag day bi moo nekk nii. Nu bëgg def nañ ko ci anglais, muy làkku réew ma, waaye def nañ ko ci arab. Di la ko jébbal nag, bëgg nga xool ko, bu laajee defaraat nu defar ko ba mu mel ni nga ko bëggee, nu doo ko mën a wasaare ci mbooloo mi. Di la sant it nag ci lii nga xam ni moom la ñu génn, ñu di la ci ndokkeel, muy bis bu màgg bii nga xam ni mooy màggalug Tuuba, di bis bi nga xam ni lu nu am sëriñ bi nee na ci lañ ko am. Mu mel ni bis boobu yi nga xam ni mooy wone ni Sëriñ Tuuba tërale aw yoonam, mooy dafa jël li gën ci àdduna gën ko ci àllaaxira, mu def ko fondement yoon wi, muy jàmm. Jàmm jooju nag moom rekk la nu am.
Ngir man koo jaay àdduna, ndax loolu mooy liggéeyub sëriñ bi. Àdduna bi, muy Nations Unies, muy UNESCO, muy mbooloo yépp, muy réew yépp, ñoom ñépp lott nañu ci am ko, te moom la ñuy wër suba ak ngoon. Waaye nun xam nañ ni njàngaleem Sëriñ Touba bis bu duggee ci ñoom, jàmm jooju daanu ko am, ndax moom da koo deful woon stratégie, waaye da ko defoon principe, da ko defoon loo xam ni lii rek la dox jëm ca, lii rek la xam ni lu mu taxawal, lu àdduna gën di dox, loola di gën a am doole. Waaye bu fekkente ni ay arme la, waaye bu fekkee doole la, bu fekkee nooteel la, loolee bis bu tegoo rek la nga doon xeex jugaat. Sëriñ bi nag xam loolu, moo tax mu indi jàmm, mu gën ci àdduna, gën ci àllaaxira, mu def ko muy fondement yoon wi. Ba loola tax na noo ngi ñaan ci sa barke, àdduna bi provocation yi bari na, te sëñ Maam Mor Mbàkke Murtada da daan wax ni li tax mbir yi jafe mooy dafa am ñoo am ni bokkuñu ci, waaye kenn mun leen cee génne. Nu bëgg murit yëpp bàyyi xel ñooña, xam ni liggéeyub sëriñ bi dara waru koo taxal. Te am na ñuy provoqué, am na ñuy wax ci yoon wi, te lañ ca jublu rek mooy ay murit jóg dal ci seen kaw. Mu mel ni kon lañ doon wax naan Sëriñ Touba mooy ki nga xam ni moo prôné non violence, ñu mën a am fu ñu jaar ba ne ah, murit ngeen doon wax kat, tey jii murit yi ñoo def nii sax seen mbokki murit. Loolu de ni ngi ñaan ci sa barke, di ñaan ci sa toogaay, loolee bu mu am mukk. Mbàkke, dafay mel ni am na lu fi jaar lu bari daaw ak ren, rawatina mbas mii nga xam ni àdduna bépp moom moo ko déréglé. Te mbas moomee, ñun ñu nekk Amérique, ñu nekk Europe, ñu ne Asie, ñu ne Sénégal, ñu ne fépp, amal la ak cant, ndax ñoom ñëpp dañoo amul yëkkatiku ci sa taxawaay. Ndax na nga taxawee mooy l'islam du la jam, waaye na nga taxawee mooy état du la jam. Ndax la nga xam ne moo cay wàllu l'islam muy ñaan, la nga xam ne moo cay wàllu l'islam muy murit yëpp seen ci seen xol Touba la ñuy fanaan. Bi ñuy fanaan Touba, ci jumaay Touba ji la ñuy fanaan. Mbàkke, nga fexe ba jumaay Touba kenn tëju ko genn ajjuma, nga fexe ba jumaay Touba fa l'islam waroon a taxaw mu taxaw fa. Foofa murit yëpp ak jullit yëpp ameel na la ak cant, waaye murit yi ak jullit yi ameel na la ak cant ci lii nga xam ni moom mooy mbas mi. Ndax bi mu ñëwee da ngaa yëkkati 200 million def ca, da ngaa wëlbatiku takk masque, da ngaa wëlbatiku wone ni nii lañ war a jaar ba ci màggal gii nga xam ni économie Sénégal moo ko yëkkatiwaat, te loolu lépp mi ngi jaar ci yow. Kon Mbàkke, muy ci saayir muy ci baatin, murit yi sant nañu la te ñu ngi koy seereel Serigne Touba. Mu mel ni ren jii ñëw nañ ci li nga xam ni moom mooy mbas mi. Mbas mi liñ ci wax rek doy na, waaye dañoo bëggoon ñu xam ni lii li nga xam ne mooy yoon wi, ñun waa Amérique ci lañ sañ a wax, waaye jàpp nañ ni moo amit ci ñëpp. Da nga noo dimbaleeti, ndax ni nga nu dimbalee mooy da nga ne lu mën a xew na ngeen xool ci man, na ngeen xool ci man. Nag tubaab dafa wax ni junni kaay ma wax la, benn kaay ma won la moo ko gën. Kon won nga ne nu nun warunoo jaaxle, warunoo tiit, waruñoo dem fenn bu fekkente ni li nu war te nga dimbalee nu ko moo ñu xool ci yow. Te yow de, ku xool ci yow dana am jom, ku xool ci yow dana am ngor, ku xool ci yow dana gëm Sëriñ Tuubaa te du ko booleeg lenn, waaye ku xool ci yow it dana dimbali lislaam bi. Xool googu ñu xool ci yow nag moo tax ñu wëlbatiku lu musula am ca feenu ne ren ji bi ñuy dajale addiye yi ngir indil la ko muy ñaq taalibe yi, dañ caa xalaat defaat ca loo xam ni ci sa ndigal buñ ko jotee yóbbu ko Tiwaawan, ndax lu ñu ber la, defal leen ko ci seen jumaa ja. Loola it la ko waral mooy taxawaay ba nga ca taxaw te ni woon nañ xool ci yow, dootuñ def lenn lu dul xool ci yow, ndax loolee buñ ko defee Serigne Touba dina am li mu bëgg, te it dongo yi daañu am li mu bëgg. Kon Mbàkke, li nga xam ni moom la dongo yi di ñaan mooy nga yàgg fi te wér, waaye li nga xam ni it moom la ñuy ñaan mooy ngërëmal borom Touba. Dafa mel ni nag lii nga xam ni mooy si yitte ju kawe feeñ ci fu ne, waaye rawatina ci université bi, loolee moo waral tableau bi ngay gis, ndax danoo wax ni danoo bëgg kër Serigne Touba fu ne, danoo bëgg kër Serigne Touba fu ne. La tax nu bëgg kër Serigne Touba gi fu ne mooy gis nañ ni am na ñu jóge woon fii ci daara alxuraan ñëw ca réew ma, ba ñu demee ba Dal ci dëkk yoo xam ne kër Serigne Touba am na fa, ñoom ñoo wëlbatiku yore njàng ma, jiite ko, njàngum alxuraan ma, jiite njàngum xasida ma. Waaye gis nañ ci it ñoo xam ni noonu lañ jekke woon alxuraan, waaye ba ñu ñëwee dal ci dëkk yoo xam ne amul kër Serigne Touba, dem nañ ba dugg ci loo xam ne waruñu caa dugg. Loolee nag a tax ñu ni kër Serigne Touba gii fu ne fondation bi taxaw na ngir def ko, ndax njàng ak jàngale mooy li nga xam ne lu am solo la, te mënuñu koo defee lu dul ci fi nga xam ne mooy kër Serigne Touba. Loola it lañ ci jublu mooy du yem rek ca njàng ma, waaye dañuy boole yar leen ak tarbiya leen ngir bu ëllëgee ñu mën a doon muurum Serigne Touba. Mbakke, nuy ñaan ndax jataay bi xat na rek, di la xamal ni la sant nanu bu baax sëñ Maam Mor Murtada, sant nanu bu baax rakkam ji nga xam ne mooy sëñ Abdou Laxaat, waaye sant nañu bu baax mbooloo yi nga xam ni it ñoom la ñu nekkal. Ndax fii ci Sénégal, Sëriñ Xaadim Caam mii moo nu fi teewal, mu jiite liggéey bi. Nga xam ne moom it liggéey lu ñuy liggéey, muy addiya, muy lu mën a doon, ci loxoom lañ koy teg, ndax loolu it mooy aw yoon. Waaye daal sëñ bi, na nga xam ni muriti Amérique ak muriti Canada bég nañu ci yow, am nañu fierté ci yow. Te it ñoo ngi ñaan Mbàkke, ndax dégg nañ la nga ni sa aajo faju na ba nga amee Serigne Touba. Fi sax mën nga fee bañ a fanaan, waaye nun day noo ngi ñaan bul gedd mukk. Mbàkke, dimbali nu nekk ak ñun, dimbali nu tibb ci sa mbaax, nga yàgg fi. Yàlla na nga ëpp ñëpp ndam, Yàlla na nga ëpp ñëpp ndam, Yàlla na ngay tey Serigne Touba. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mooy addiya yi waa Amérique. Waaw. Waaw. 32 million la.
Daayira bi
Fondation Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaw, moom laa bëgg. Waaw, xam naa loolu. Mbooloo mi, Fondation Cheikh Ahmadou Bamba
bu Amérique ak
bu Amérique ak Canada, sëriñ bi nee na mi ngi leen di delloo ab nuyoo bu baax a baax. Sëriñ Mouhamadou Kayta Thiam, sëriñ bi dafa wax ne dégg na kàddu yu baax a baax. Sëriñ bi nee na dégg na kàddu yi bu baax a baax. Mu ne fa tabaarakallaa, kàddu yi lépp ay njariñ la. Mu ne kàddu yi déglu woon nañ ko daaw. Mu ne dégg gu kawe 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 kawe. Mu ne fekk na lépp njariñ rekk la woon. Mu ne mu déggoon ko bu baax. Mu ne kàddu yi yéem ko lool. Mu ne ndax dëggu ga. Mu ne dëggu gi mooy lan? Mooy xam sëriñ bi. Mu ne jéem koo dund. Mu ne ni mu koy waxee rek. Mu ne yow rek la gis. Wax kàddu yoo xam ne. Mu ne dëppoo na ak ni moom ni mu koy waxee. Mu ne moo taxit daaw mu waxoon ne lii nañ ko bind ndax doxin wa ak tëralin wa. Mu ne waaye la ci am solo rek mooy xam sëriñ bi, jéem koo dund. Mu ne nii nga waxee rek, mu ne lépp mi ngi ci biir loolu. Mu ne moo tax kàddu yi sori ci moom lool. Mu ne na nga xam ne dégg na ko bu baax a baax. Mu ne xolam sedd na ci guy. Mu ne xelam it dal na ci. Mu ne yaakaaram it dolliku na ci. Mu ne noonu yi ngeen ko gisee rek. Mu ne noonu rek la. Mu ne bu ñu xamee sëriñ bi, jéem koo dund, mu ne jàmm am ci àdduna bépp. Mu ne noonee nga waxee noonu rek la. Mu ne sëriñ bi dong mooy aw yoon woo xam ne ci zahir ak baatin, ku ko dund am jàmbi àdduna, am jàmbi àllaaxira. Mu ne buñ demoon ba loolee mën a nekk ci mbooloo mi, mu ne noonu nga ko junjee, mu ne noonu rek lay amee. Mu ne jàmm mooy am ci àdduna bépp. Mu ne kenn du tal lenn lu dul Yàlla, kenn du tal lu dul àllaaxira. Mu ne buñ ko defee noonu, mu ne ñun ñëpp ñu jublu Yàlla. Mu ne loolu mooy sëriñ bi.
Mu ne ni mu ko waxee woon sànq rek, mu ne sëriñ bi mooy siraatal mustaqim, sëriñ bi mooy yoonu Yàlla. Mu ne ku soobu sëriñ bi rek, mu ne soobu nga yoonu Yàlla. Mu ne xanaa dañuy ñaan dara bañ laa dog.
Amiin Mbàkke.
Mu ne noonu rek la demee.
Amiin Mbàkke.
Mu ne noonu rek nga ko waxee, noonu rek la demee. Mu ne li ñu yéene di ko mbébét rek, ñëpp xam ko. Mu ne waxuñ sax ñooñu Sëriñ Tuubaa. Mu ne day wax ne yoon fi mu toll, fu mu agsi sori na lool, waaye dara yóbbu ko fa lu dul bëgg sëriñ bi ak doyloo Sëriñ Tuubaa. Mu ne yoon wi fu mu àgg fu ne looloo ko fa yóbbu. Mu ne waaye bu fekkoon ne xamoon nañ sëriñ bi te dund ko, mu ne kenn du gis lenn benn kuréel. Mu ne day kawe kuréel yëpp ci dunduk àdduna ak dunduk alaxira. Mu ne sëñ bi noonu rek la demee. Mu ne sëriñ bi neexut a xam. Mu ne keroog rek lañ koy xam. Waaye teewul doxinu sëriñ bi nuñ ko gën a jéem a doxe dund rek, noonee nga ko waxee rek, jàmm day gën a am ci àdduna, jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Mu ne jàmmi biir ak jàmmi bit. Mu ne mën nañoo yem foofu. Mu ne su ko wax, mu ne liñ ci xam neexut a génne, waaye tënk gi mooy li nga wax rek. Mu ne nañ jéem a xam sëriñ bi rek, nañ jéem a dund sëriñ bi suñ kéem kàttan. Mu ne kenn ku ne bu ko defee, mu ne dugg nga ci biiru texe. Mu ne texe biir gu rëy lay doon. Mu ne pexe texe gu amul app rek lay doon. Te texe béel. Mu ne texe mooy texe gu amul app. Mu ne loolu mooy dog yoonu sëriñ bi, di ko jéem a xam, di ko jéem a dund. Mu ne dootoo tal àdduna, dootoo tal alaxira. Mu ne te du la yàqal dara sa dundin àdduna. Mu ne nit àdduna yi moom, mu ne seen bakkan képp. Mu ne dudu àdduna rek ci lañ nekk. Mu ne loolu nag ku soobu sëriñ bi, mu ne ku soobu sëriñ bi da ngay amuk texe, ndax àdduna dara dootu la ci téq te doo ko tal. Mu ne waaye barkeelu doxalin woowee, mu ne moo tax wala waa àdduna di ut si àdduna, yow da lay topp.
Amiin Mbàkke.
Mu ne noonu rek la demee.
Amiin Mbàkke.
Mu ne Sëriñ Mohamed, yow yaa ko yëngal. Mu ne loolu moo tax mu agsi fii mu waxee, waaye mu ne noonu dong la. Mu ne jéem a xam sëriñ bi, jéem koo dund. Mu ne sëriñ bi nag boromam rek boolewu koog dara, boromam rek boolewu koog dara lu dul yonent bi mi ngi ko digal, mi ngi ko jox ndigal. Mu ne noonu la demee ba ni mu ko junjee barki dem. Mu ne sëriñ bi dañ ko war a sant diggante ma boromam, sant ko diggante ma ak yonent bi. Mu ne soog koo sant diggante ma gaay yi Yàlla yi. Mu ne sant ko diggante ma gaay yi Yàlla yi ci suuf. Mu ne sant ko ci jëmmam ji baax ju jàmbaare ji. Mu ne loolu, mu ne ñett yooyu lañ ko amee, cant yooyu. Mu ne cant yooyu lañ ko ameel. Mu ne kon sëñ baa ngoog. Mu ne lii muy wax nag, mu ne as xam-xam rek la ci. Mu ne la ca des moom yoonam nekku ci. Jërë ngeen jëf. Kon na ñëpp tàllal seen loxo, bisimilah. Waaye nag da caa dolliwaat ne maanaam na ngeen xam ne jotaay bii xelam dal na ci lool, ndax ni ko sëriñ
Sëñ Daouda Tine jege si.
Mu ne gannaaw ba loolu wooyee, mu ne gannaaw ba loolu wooyee, mu ne taxawaayu taalibe am murid yi nekk Amérique ak ya ca Canada ni nga ko waxee, mu ne mi ngi leen di sant cant gu rëy. Mu ne cant gu kawe kawe, mu ngi leen di sant bu baax a baax.
Dañ leen di ñaan rek ngeen jox ma addiya ji.
Mu ne cant gi nag mi ngi tàmbalee ci sëriñ Mamor. Mu ne ndax yitte joojee ngeen am ak nosu googu ak taxawaay boobu, mu ne yaakaar ne sëñ Mamour génn ci.
Ma nga ca.
Mu ne kon nag mu ngi koy sant cant gu rëy.
Alhamdulillah.
Di ko ñaanal rek.
Alhamdulillah.
Ak mbokk taalibe yëpp. Mu ne Yàlla gën koo gàttandoo ak tawfeex sëriñ bi.
Amin, amin.
Mu ne ta ak wér jiitu ca.
Amin.
Ak fan wu gudd.
Amin.
Bu ànd ak kattan.
Amin.
Gum gën a mën a liggéeyal maamam.
Amin.
Mook sëñ Abdou Lahad Mbacke mii nga xam ne mooy ndawam. Ànd ak yéen ñëw fii. Nee na moo ngi leen di ñaanal baax a baax. Mu ne ñu nekk kenoy lislaam yu dëgër a dëgër.
Amin.
Yu yàgg a yàgg.
Amin.
Ne nekk jëwriñ sëriñ bi.
Amin.
Ñu nekk jëwriñ sëriñ bi.
Amin.
Ama am ngërëmam.
Amin Mbakke.
Tey ak ëllëg.
Amin Mbakke.
Tubaarkàlla.
Amin.
Jërëjëf, loolu rek la ci doon yaa bisimilah. Na ñëpp tàllal seen loxo.
Kon lii lañ leen jël sili woon file ci Daaru Minam ci kër Serigne Mountakha Bachirou. Ñii di fédération daara yi nekk bitim réew ci njiital Serigne Mamor Mbacke mu Cheikh Ahmadou Mourtada, tey ñoo ñëwoon file ci Daaru Minam rek doon jébbal seenub ziar. Jërë ngeen jëf.